Xanaa am la Modou Fall. Bëri na ñi génn di ko attaqué yëpp dañoo juum. Danga ma laaj du.
Waaw.
Modou Fall dafa génn nee na Macky Sall may na ko oto, may nañ ko 30 mètres jasineer nangam nangam. Foofu côté boobu kenn waru ko ci attaqué, te ñun ñëpp dañ ko attaqué ci côté boobu. Xam nga buñ ko doon attaqué, fan lañ koy attaqué? Ku mu naqari nga taal sa gaasu maam toog ci. Wa Waaw, léegi xaaral ma wax la ñaari version yi.
Taal sa gazu maam.
Bu fekkente ni dem jëli xaalis, dem jëli oto, bëri na fi kilifa yu dem jëli oto te kenn laay fallu leen. Nañ taf loolu. Ma taf ma ub ma continuer wala ma dem fee.
Tafal, tafal, tafal ma ñëwal.
Yaa ngi dégg? Comprendre kon bu fekk kon Modou Fall dafa nekk ko xam ni da moom lañ moom moo gën a neex a attaqué ña daan dem. Mais bëri na ñu fa dem jëli oto. Modou Fall leer na ma ne buñ koy jox liñ ko jox matul 25 millions, matul 10 millions. Am na ñu fa dem jëli fa ay centaine de millions tew kenn waxut. Ñu tëj foofu, waroo ko song foofu. Président bi nag, kaay ma wax la benn affaire. Xaw ma ku baax la, xaw ma lu muy def, mais ñi muy may tamit xamu leen. Bëgg naa maye, mais ni muy mayee xamu ko.
Lu tax?
Non, xamu ko parce que président day toog naka la tuddati conseil ñoo ñëw na ko diw nangam nangam affaire yooyu di ko wax. Mais ñi mu war a may su leen mayoon coow du jëp président Macky Sall, parce que bépp président si Senghor ba Ablaye Wade ba Abdou Diouf dañ daan maye, mais dañ daan xam ñi ñuy may. Yaa ngi dégg? Président bi tamit ñi muy may xamu ko. Modou Fall xoola léegi ñu tëj foofu. Modou Fall boo ko dee attaqué, xam nga fan nga koy attaqué? Ku mu neex nga taal sa gaasu maam toog fa. Du loolu lañ ko yóbboo TFM ba pare mu ne moom moo yor buzz bi. Moom Modou Fall na wax ni TFM moo ko may buzz, mais moom du buzz.
Sa gaasu maam de saaga la moom.
Waaw, ba pare keroog nee naa la Pape Cheikh Diallo ak Modou Fall lu ñuy def noonu parce que Pape Cheikh mi ngi bërëxal ay dëgg ci suuf, mais moom miy wax dafa mel ni dégg ko.
Dégg ko.
Sa maam nee na ma booy waxati ci mbooloo, mu ne waaw, mu ne ma boo waxee lu bëri te waxuñu neel tekk bañ ne la continuer. Mais moom day fararari rek, Pape Cheikh nekk ci suuf di ko rukk ay affaires yoo xam ne vraiment loolu kuñ ko rukk ay dë Pape Cheikh rek da koy tontu bala ñu fee jóge. Parce que nee na ko kii jox na la nangam nangam, mu ne ko kon de lekk nga riiba, mais taal sab gaasu maam toog ci. Modou Fall su ma sañoon du ko wax. Ba pare est-ce que di xam nga ustaas yi léegi bu yonent bi ñëwoon taxaw nii ñoom ñu toog ci sees du ñu may yonent bi mu toog.
Lu tax?
Parce que dañoo jàppe mbir mi seen mbirum bopp. Bamba nettali waxu jàmbur est-ce que jar naa tiitaru?
Déedéet.
Lépp loo wax yonent bee ko wax. Mun nga sol silib ñëw wax ko, rafet na nag nga sol yére. Yaa ngi dégg? Mun naa laa nettali mun naa laa nettali ak sama
Kii est trop vulgaire.
Mun naa laa waaw ne loo wax yonent bee ko wax. Lépp loo wax rek Alxuraan a ko wax. Yow miy wax tamit nan ngay def ba bokkaale ci wax ji?
Ok.
Tey ji yaa ngi wax de, mais yaa ngi bokkaale ci wax ji, mais boo génnee sa bopp ci wax ji rek léegi émission bi yàqu. Yaa ngi dégg? Mun nga waaraate te doo am benn problème. Président tamit man de bu ma naree recevoir ab koo xam ne day waaraate kese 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 si waaraate kese, xanaa am la diine képp ku ciy dund doo góor. Diine ak politique kenn du ci dund. Waaw, imaam bi gën ci imaam yi mooy imaam boo xam ne da bu lay jiite day jóge ci liggéeykaayam jiite la dellu ca liggéeykaay ba. Kooku boo amee imaam bu mel noonu doo ko neexal ba muy far feneen. Mais lu boo jëlee diine def ko métier, li mu def nii rek ngay def, waxa rek ay taggaate ngay mujjee diine. Ba pare ustaas yi léegi kaay ma wax la benn affaire, bu ñuy clip bu ñuy def jàngkat yeeg yéegi lépp alxuraan ak lépp, léegi bu ñuy clip comme mbalaxmaan buy clip noonu lañ koy defee. Bu ñuy waaraate sax day mel ni Ndeye Gueye mu nekk ci kaw spectacle. Est-ce que loolu baax na? Di yuux. Am na barki démb koo xam ne naan mbubum yonent bi moo ñu gën, dàll yonent bi moo ñu gën. Yow Yàlla dafa laa wax mbubum yonent bi, dafa ne la yonent bi moo gën kull ku ma bind. Yemal foofu. Mais dallu yonent bi moo ñu gën, mbubum yonent bi ma gën, di dugg ci ay détails yoo xam ne détails yu sori la. Te gasum ñaam bi boo demee bañ la ciy yoori buum dépassé nga reen bi. Ñaam bi xam nga da ngay def nii rek mu génn.
Dégg naa.
Waxa rek.
Ndeye Gueye.
Li mu wax rek fa laay daanele foofu sama kàddu du fa foofu sama kàddu du fa sori parce que Jimbori wax na li ma bëggoon waxee. Oustaz Modou Fall des fois Pape Cheikh tontu ko tontu yoo xam ne moom sax du comprendre.
Du comprendre.
Pape Cheikh da koy indil diine ak jamono. Parce que Pape Cheikh nag dafa dégg te dafa jàng. Pape Cheikh Diallo dafa dégg te dafa jàng.
Jàng na français, jàng na alxuraan.
Man de bu
Aaya bu ñu teg Pape Cheikh mën na koo teggi teg ko.
Man de bu mu yàggoon Pape Cheikh laay jox muy firi.
Est-ce que comprendre nga?
Waaw.
Mais dëgg la, ku la defal lu baax par force danga koy wax. Moo tax kii des fois su may wax mu naan ma ñi ngay tagg yëpp junni lañ la may. Jërëjëf, junni dërëm bu ma ko nit mayee dinaa ko waxal lu baax li ma defal. Million bu ma ko nit mayee dinaa ko waxal lu baax lu ma defal. D'accord naa ak ci moom parce que defal naa ko, may ma tuuti rek.
Mais loolu yaa ngi ciy lor te xamoo ko.
Parce que président Macky Sall ni mu koy teralee jabaram noonu la may teralee man.
D'accord.
Te fu ma toog dama koy wax. Man duma toog weer te madame Mbengue woowu ma man. Li ma première dame moo ñu boole. Man defal ndànk rek.
Mais loolu doo ne ko ñu jëndee ko ay pikir ci hôpital
May ma tuuti rek jëmmal, may ma tuuti bi ngay wax dama toog
Jëmal may ko mu daaneel ci Marième Faye Sall.
yi. Nga ni ma
toog di la déglu.
Marième Faye la nga ne doo toog
Ku la defal lu baax.
damay wax de man.
weerte
Te madame Mbengue woowu ma.
Madame Mbengue ne la
Waaw. Première dame ñu boole.
Marième Faye Sall.
Waaw, man loolu sante naa ko Yàlla. Comprendre nga? Mais bu la nit defalee lu baax par force danga ko war a wax.
Waxaaleel ma ko am na ambulance bu paan fee.
Mais saaga kilifa oustaz Modou Fall, man dama ko estimer quoi. Mais du moom laa xaaroon ci kàddu yi ku metti ku ko taal sa gazu maam.
Sa gaz moom.
Loolu du wax. Dafa juum peut-être. Loolu du wax. Dafa juum peut-être parce que mu ngi bégal nit ñi, mu ngi gindi nit ñi.
Succès baaxul.
Waaw, te mu ngi moom mooy ustaasu sëykat yi, moom mooy ustaasu xulookat yi, moom mooy ustaasu gaaruwaalekat yi, te ci noonu laa ko faaye man. Comprendre nga? Kuy gaaruwaale oustaz Modou Fall ngay teg.
Ngay dagg dugal.
Kuy defante oustaz Modou Fall ngay teg.
Ah, kon de war naa seetaat.
Non, parce que ay yi muy wax day am. Day am. Am na bu mu naan xawma sëriñ bu la mën a ñaanal te sa ndey ñaanalu la mook zara ñooyam. Loolu am na solo, mais bii moom daa juum.
Ci loolu la amee buzz moom. Ci loolu lañ ko xamee.
Waaw kay.
Ba jigéen ñi ñoo koy statut, jigéen ñi nag ku ñu bëgg di la statut.
Waaw kay.
Donc vite fait nga
Xoola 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 waaraate. Est-ce que xam nga waaraate?
waaw.
Aaye dëgg la de. Boo ko taree neex na. Mais am na foo xam ne boo ko fa taree yoon daan la. Déggoo ma de. Xoola aaya bi ngay tari comme nga tànn benn aaya nga tari ko. Am na foo xam ne boo ko fa taree yoon daan la.
Yoon daan. D'accord.
Yaa ngi dégg? Ba pare li ma lay wax mooy waaraate dëgg la quoi. Man si taal sa gaasu maam toog ci boobu laay wax.
Loolu saaga la.
30 mètres ga jasineer bu fekkante ni kële daf ko dagg Marème Faye jox ko ko. Nee na suukaru kooru Marème Faye waaw bokkul ak yeneen suukaru koor.
Bokkut ak yeneen suukar
Xoola bu ñu ñëwee ñoom ci loolu ñu ko jox ma wan leen ay ambulance yu paan yuñ ci mën a dépanner. Te loolu ñoom dañ leen a jox, joxuñu leen pour ñuy seet benn influenceur pour kooku di wax seen tur. Dañ leen jox réew pour réew mi li koy doxal mu dox. Tey jii nii rek ma jàngat la dara. Xoola dëkk bi yabaate nañ yabaate gu xam ni nguur gi lañ yab, ñun lañ yab, wala xaw ma kan lañ yab. Lii ma njàmbaas ko si tata yi nga xam ne dañoo war a yab continuer. Tey ay dagg-daggee lañ doon yab. Réew mi mooy ban réew? Kaay mu wax la benn affaire. Gis nga bala ngaa jël benn ustaas boo xam ne day waaraate di def ay affaire nga jël ay millions jox ko. Am na ay ambulance yu paan. Man bu ñu ñëwoon léegi ma wan leen benn ambulance. Xaw ma dépanné nañ ko, xaw ma dépanné wuñ ko. Ma nga paan. Hôpital ba amul groupe.
Ban hôpital la?
Yaa ngi dégg? Non, non, du ma tudd seen tur. Buñ bëggee léegi léegi xaw ma madame Mbengue la xaw ma. Nee ko mu yónnee la ñu réparer ambulance boobu. Yaa ngi dégg? Xoola kaay ma wax la dara. Ay Modou Fall ak Paate Fall ak Demba Fall TFM ba pare booy ta bu tey jii bu ma doon Macky Sall, xam nga sànq dama ne président bi xamul ñu muy teral. Su ma doon tey ma may protocole Macky Sall wala ma mën a wax ak moom, su nee ma damay woo benn oustaz, dama naan ko président bul woo kenn, bàyyil nga woo leen ñoom ñëpp, ku si nekk nga jox ko ne ko ngir diine.
Ngir diina ji.
Waa jeex na. Xoola soxna Ayda nan lay def 52 daara.
Wallaay.
Est-ce que dañ ko jox réew?
Wallaay wax.
Mënul woon jël xaalisam toog waxal.
Wallaay wax.
Mais ñii ñu ngi leen jox réew ñuy jël xaalis di ko jox Modou Fall. May wax Modou Fall di saaga nit ñi. Yow ngay teral kuy saaga. Ba pare fii réew mi képp ku président woo.
Soxna Aïda Diallo de chaque jour, chaque àjjuma, chaque àjjuma soxna Aïda Diallo daara yi, camion yi yem
Xaara képp ku président waaw may ma may ma. Képp ku président woo.
utali Medinatu Salaam, Diourbel,
Billaahi. Xoola. Dëgg la. Àggale.
Kédougou, Mbour, Thiès,
Waaw. Waaw. Waaw.
ginnaaw Touba,
Waaw.
Linguère.
Waaw, non, da nga si ma may la dara, ma may la dara nga dolli ko si, ma may la dara nga dolli ko si.
Daara Jolof. Ay waay soxna Ayda ay waay soxna Ayda Saliou, tey soxna Ayda Saliou kenn du moom.
Waaw, léegi xanaa xam loo bañ, loo bañ bañ jigéen, loo bañ bañ jigéen, jigéen boo xam ni jëkkëram li mu ko bàyyi woon ma nga ca, est-ce que jaadu na nga bañ ko? Waxal soxna Ayda fi ko sëñ Saaliw, fi sëñ Saaliw bàyyi woon Béthio, Béthio bàyyi ko fa ba léegi, seex bi bàyyi ba léegi ma nga ca. Yal na Yàlla dëgëral taxawaayam. Waaw, léegi ñu dem fi ñu nekkoon. Dama ne fu ñu ne woon sax kii dem Modou Fall.
Modou Fall nga doon wax. Ndeye Gueye dalaa dagg.
Non, damay fa bu ko daggee léegi-léegi damay fàtte, jar na ko nag, femme bi jàmbaar la. Ma ne Marème Faye ci boppam, Marème Faye, Marème Faye nit ku baax la, billaahi nit ku baax la de.
Soxna Aïda Diallo, ok, merci.
Kenn day moom.
Waaw, kenn du moom de ci alalu réew mi.
Je pense que sa allure yàqu na, sa allure yàqu na, allure bi nga jëloon.
Yaa ngi dégg, wuy ma, déglu ma, déglu ma, waaw, ci laa jëm nii. Ma ne kenn du moom ci alalu réew mi. Yaa ngi dégg, su fekkoon daa yor bitig di jaay, wala muy jaay taabal, wala muy jaay géej, wala mu ubbi ab supermarket, wala muy ñaw di jël la muy ñaw di ko maye, dana ma neex loolu.
Marème Faye.
Semeur la di liggéeyul,
Wax ji la waxoon ma dóor ko fi dóor yu metti fii.
semeur la.
Mais am na fondation Servir le Sénégal.
Lan lay liggéey? Fondation bi,
Kii bu wax ak kii waaye daggal noonu balaa muy
Am na fondation.
fondation bi lu ko, fondation bi lu koy raax.
Non,
Wala ma dem ci fondation, ma wax la fondation.
non, Marème Faye fondation Servir le Sénégal mu ngi liggéey. Jimbo mu
Waa léegi toogal, toogal ma wax la, comme dugg nga foofu, déglu ma, déglu ma de góor, déglu ma wax la.
ngi liggéey, mu ngi liggéey, mu ngi liggéey de, du ma d'accord.
Xoola, boo duggee ci fondation ma wax la luy fondation, ma wax la ko.
maa ngi wax ak moom nag dégguma la.
Fondation Servir le Sénégal. Jimbori, ah, déglu, déglu, déglu.
Non, ma ne jàmbaar, jàmbaar, Modou Fall moo ni, waa da may déglu, Modou Fall moo ni 30 mètres jasineer la ko jox.
Non, man pour la première fois. Waaw.
Am na wala amut?
Dëgg la.
Yaa ngi dégg, yaa ngi noonu. Ma ni liñ ko jox noonu am na ay hôpital yu ambulance yi panne, su ko yëgoon dina ko dépanner yëpp, n'est-ce pas? Di ko yëgoon dépanner ko de, wala boog waaw.
Non, Marième Faye moom social rek lay def, ñëpp xamee nañ ko. Ñëpp xamee nañ ko def social, franchement.
Mais boo duggee ci fondation ma wax la luy fondation.
Donc sooy
Waa ñëwal.
Yaa ngi dégg? Ah
critiquer, mën nga critiquer borom këram parce que moom la réew mi di critiquer, mais Marième moom la réew mi bëgg.
non, dama ne ki leen ni, ma ne man maa ni ki leen ni teral semeur la.
Léegi alors dañuy jàll léegi léegi.
Yaa ngi dégg? Non, man bañuma kenn, mais xoola dëgg moom fu ma fekk ma waxoo.
Waaw, mais dëgg
Réew mi ko bëgg.
Yaa ngi dégg?
léegi dëgg bi lan la?
Waaw, ok. Nga ni dëgg bi lan la?
Dëgg bi lan la?
Semeur la. Yaa ngi dégg?
Mais du chômeur, moom mooy président fondation Servir le Sénégal.
Nga ni lan lay liggéey? Waa fondation, ma nettali la fondation nu mu daan demee.
Déedéet, du fi dëkk jógee, waxal ak kii toppal ci benn
Waxal boo toogee léegi xam na bu baax moom. Moom ñamoon na kii, ñam na de ak yu ñuulam. Yaa ngi dégg?
Beneen cas bi mooy dafa am benn kilifa gu ñuy wax Gana Messere.
Doo leen toog di may ay nit ay jasneer tekkiwuñ dara.
Gana Messere, xam nga.
yow mi tekki dara nga jël.
Nga ni ndéygéey dama ne yow la sa tànk weexul.
Yow mi tekki dara nga jël sa tànk yu weex. Yow mi tekki dara. Yow mi yaa tekki.
Yow ndéygéey, yow lan la yow ak gouvernement bi? Yow dañ laa fal wala lan?
Dama naan tekkiwul.
Dama ne yow yaay président bi.
Non, Modou Fall, Modou Fall, waaw.
Wuy ma, yow laa wax de. Xoola, dama ni teg ñoom ñëpp tekkiwuñ dara, maa ko wax. Yow yaay président bi xanaa.
Mais fa la bokk, fa la bokk, comprendre.
Waxal. Non, moo xam bu fa bokkee. Am na ay ambulance yu paan, loolu ngay bañ a dégg. May wax nga naan non Bamba kii moom moo lay bu ñu duggee ci débat moo naan la avancé quoi.
Non, Jimbori, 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 wuy ma.
Waxal, kii warulaa diriger. Yaa ngi dégg? Moo non, kii bu mu la diriger, yaa ko war a diriger. Yaa ngi dégg?
Jimbori, Jimbori, yow li ngay wax fa pareegul, da nga bëgg ma may la nga eggali ci Marième Faye Sall.
Déedéet, déedéet, xam nga lan la Marème Faye, waxuma ni dafa bon de, am na wala amul, waxuma ko, mais dama ni am na ay ambulance.
Mais allure bi nga newoon du Marième Faye, yow da nga nekkoon ci allure Oustaz Modou Fall ak teranga bi ñu ko jox, mu war a toog
Ku ko may 30 mètres yi moom moo si Modou Fall la tudd turam.
war a gërëm di gërëm bay saaga, c'est-à-dire saaga la ñu d'accord ci oustaz. Man côté boobu laa bëggoon nga.
Waa moo tax ñoom nag ñoo xàmmeewul ku ñu war a teral. Ay ambulance yu paan a ngi nii, nañ ànd tànk tànk ma won la ko. Déggoo ma? Ay hôpital yu amul groupe, hôpital yu amul garab. Bamba day ñëw ñu faj ko, jëndloo ko garab yu bëri, jël garab yooyu des fa. Jumboori ñëw ñu jëndloo ko garab, ne ko garab yi am na fi, kenn du leen fay ñenn ñi. Maa wax loolu ñu jox Modou Fall xaj na si ba hôpital ba léegi nga xam ne nii ambulance ba daa paan, kii moom lay bañ. Boo tuddee ñooñu rek mu jóg di gajambaane naan maam benn bañ. Ba pare may wax mu naan ma sa tànk yu weex di ma jéem a humilier. Man mënoo ma humilier de, man sama tànk yi xam nga lan moo koy weexal. Man dama xam ni ñuy solee fermé. Da gis nga fermé su ma koy sol damay jël poudre def ko si sama tànk ba pare doo ko dugal si kawas pour du xeeñ. Pour te dire nga xam loolu. Yaa ngi dégg?
Sponsor diw, sponsor diw.
Sponsor diw, il faut nga am ko. Koo xam ne
Xoolal
Bamba, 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 Bamba.
Oustaz Modou Fall.
Bamba dafa Bamba.
Kon nañu tëj chapitre Oustaz Modou Fall.
Bamba wuy ma. Bamba, defal sa émission moo gën kii bu si bul ko dugal sax ci affaire.
Brodé bi ma sol, ku ko bëgg da ngay dem ci Ndégué Création.
Kenn ñawluwul.
78 453 10 10, ngeen woote ci numéro boobu.
Eggaleel nga ne.
78 453 10 10.
D'accord, 453 10 10.
Ñëwal Bamba, yeggaleel.
Merci, jërëjëf. Dafa am benn cas boo xamante ne bii yoon moom Gana Messere. Dañu gis Cheikh Sarr génn def benn vidéo. Cheikh Sarr nag tuddul tur ba tey, mais ñëpp dañu ne dafa def vidéo bi ne bu fekkee ni kilifa nga, bu fekkee ni kilifa nga, da nga war a sàmm sa kàddu. Parce que sàmm sa kàddu weesuwul ñàkk sàmm sa kàddu weesuwul nga wax nit ñi ne leen maa ngi ñëw ci émission bi, ñu toog di la xaar, nga faussé rendez-vous. Loolu nag je comprends.